Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nekk ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yàlla Yàlla jàmmal ñu keroog si jàmm jafe. Sëñ Moustapha Guèye Côte d'Ivoire, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne fekk naa leen ci bunt bi. Ñaari fan yi jàll yëpp nag dañoo nekk ci wàllu ay waajtaay yoo xam ne moo ñu xawoon a galfanloo. Maa ngi wax ak yéen ci 3h52 ci guddi yi, ndax ci laa door a jël téléphone bi xoolaat li fi jaar ci Hurrasul Irada. Ñi ngi rafetlu liggéey bi, ndax bu ñu amee ay galfanit, sëñ am sa moom dana continuer di doxal liggéey bi. Xibaar yi sax suñ ko mënta indi, dañuy faral di jël ay xibaar di ko sànni noonu rek, te bañ caa dugg ci ak leeral ngir ñàkk jot gi moo koy indi. Lii ma génne nag nga xam ne mooy nikaax fasid bi nga xam ne am na ngir yu koy doxal, am na ngir yu koy doxal, am na ngir moo xam ne ñoom dañoo nangu ne jigéen su demee ba sëy ba tas mën naa maye boppam, kenn du am seere, ñoom dong. Loolu araam na ndax buntum njaalo la. Li la koy xamal mooy ginnaaw defar dafa maanaam tasub sëy tey am seere, buñ ko takkee ba noppi ñu am ay problème, dafa am ñu ñu war a wooyi, mooy fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Loo xam ne su amee problème dañ koy arbitrer, ba lañ koo def dañ koy seere. Yàlla nag du wax ci ay détails yi du jeex du xaaj, bu waxee ci lii day bàyyi la ca des. Xëy na am na ñoo xam ne sax du ñu seetlu alxuraan ci ni muy waxee, waaye ginnaaw Yàlla nee na sëy su ko ñaari nit dee def ba am problème, dañuy jël kenn ku bokk ci ñoñ waa ji muy kilifa, ñu jël kenn ku bokk ci ñoñ ndaw si muy kilifa, ñu àtte seen diggante. Suñ bëggee defar, Yàlla mën naa def diggante ba baaxaat. In yurida islahan yuwaffiqillah baynahuma, suñ bëggee jagal, Yàlla mën naa def diggante ba jagaat. Loo xam ne bu bëggee yàqu, dañuy woowi ay kilifa ci ñaari côté yi, ñu jéem koo defar. Balañ koo sos, dañoo war a wooy ay kilifa ci ñaari côté yi, ñu ñëw teewee sos ga. Waaye alxuraan du ñëpp ñoo ci mën a def istinbaat ay atte, ndax am na ci atte yoo xam ne Yàlla dafa wax benn bi féete ndijoor, bàyyi laaj bi féete càmmoñ. Am na ci atte yoo xam ne Yàlla dafa wax bi féete càmmoñ, bàyyi la ak bi féete ndijoor. Boroom xam-xam yi ñu ci bëri buñ leen laajee dañuy wax ne yeneen yaay Aysatu nee na yeneen bi ne laa nikaax bi dooni waliyin, si munta am te kilifa teewul ak ñaari seere. Képp ko takk sëy boo xam ne kilifa teewul ak ñaari seere, sëy booba baaxul, sëy booba baaxul, sëy booba baaxul. Ñetti yoon la ko wax, fa nikaahuhaa baatil ba mu ñetti yoon. Waaye duñ indi aaya bi nga xam ne moom ci nga mën a sukkandikoo ne sëy munta am ci lu dul seere. Ñaari way dencante daal, Yàlla nee na bu ñu àndee ba am problème, dañuy jëli ab àttekat ca wàllu jëkkër ja, jël attekat ca wàllu jabar ja, mu nekk ñaari kilifa ñu toog laaj leen ni mu demee, waxtaan ak ñoom. Ñaari ñooñee suñ bëggee jagal, Yàlla dina leen dimbale ba mu jag. Loo xam ne nag su naree yàqu, dañuy woo camp bu nekk kenn, ñu ñëw jim koo jagal. Balañ ko sos, dañuy woo camp bu nekk kenn, ñu sos ko. Buñ ko dee sos, mu ànd ak seere ak can gu ñu tudd joxe ko, baa ndaw sa maye ko ne baale naa ko, baa ñu dugal ci ab avance mu des, wala mu nekk bor bu ñuy topp waa ji, te bu deewoon sax balañ ko miraas jox ko ndaw si. Loolu moo di yoonu lislaam. Bépp sëy bu ñu takk te takk ga àndul ak ñaari kilifa, gi féete ca ndaw sa, gi gën féete ca waaja, ak ñaari seede, muy ñeent, sëy ba baaxul, sëy ba baaxul, sëy ba baaxul. Li ñuy wax nag al bikru yustasan wa isnu wa sukutuha, dafa am ñu mu nax. Yonent bi dafa wax ne ku sëy sëyati sëyati, kilifaam war naa mën a xam ku mu bëgg ku mu koy may. Loolu nag samay wax la, lu wax yonent bi, waaye li mu wax daf ne xale bu jigéen bu mësula sëy moom, bala nga koo maye danga koy tàggu. Waaye nee na ak d'accordam ci nga maye ko nag moo di ak noppeem. Jigéen ju ndaw ju mësta sëy, boo ko nee dama laa bëgg a may diw, mu noppi, bëgg na diw. Waaye su bañee diw danaan déedéet, bëgguma ko, bul ma ko may. Maanaam jigéen ju mësula sëy, balañ koo maye dañ koy tàggu. Boo ci déggee ne jigéen ju man masa sëy manes na ko maye ci lu dul tàggu, bu dee dégg nga ci loolu, kon war nga cee mën a dégg ne jigéen ju masa sëy du maye boppam, dañ koy maye. Jigéen ju masa sëy du maye boppam, dañ koy maye. Dellu ma ca maraaja ya nag, yëruma téere, dama xool nii rek waxtaan wi, ma jël sama dégg daal di koy leeral. Waaye daal ñaari nit ñu ànd ñoom dong wit tudd can may seen bopp, dañuy njaaloo waaye sëyuñu. Loolu moo wér. Léegi ñu dugg ci buntub leeral loolu ñu doon wax ak yéen ci diggante jigéen joo xam ne day toog may góor boppam, góor ga takkal ko boppam. Ndax fatwa yi nga xam ne moom la boroom xam-xam yi di def, ñu mel ni docteur Ahmad Lo ak ñu demee noonu, dañuy nit ñoo xam ne dajal nañu sharia kap ba seeni wax xijja la, maanaam seeni wax ci wàllu sharia aw lay la, manes na caa ngoy ci lu dul ngay seeti ay dalil ak foo ko teg, ndax ñoom jàng nañu jàngin woo xam ne lépp lu ñu wax ci sharia am na fuñ ko teg. Waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy bëgg nga faram fàcceel leen ko ba mu leer naññ. Yonent bi dane laa tunkaxul ayyimu hatta tustamara wala tunkaxul bikru hatta tustazana. Qaalu ya rasulallahi wa kayfa isnuha? Qaala an taskuta. Imaamul Buxaari nettali na ko ci buntab sëy.
Baay nag ak kudul baay moo ci yem. Jigéen ju masoona sëyi kenn du ko maye te joxu la ndigal ne may ma diw. Ab jàng nag mënees na koo yëgal maye ga, bu noppee nga xam ne ànd na ca, bu noppee nga xam ne ànd na ca jooja. Li muy tekki mooy day am kersa. Waaye ku ma si sëy sëyiti moom day joxe ndigal, waaye du maye boppam, day joxe ndigal ñu maye ko. Li mu sañ mooy mën naa gis ko mu bëgg, mu ñëw ne man bëgg naa kii, samay kilifa bu ngeen ci àndee may leen ma ko. Loolu ku ma sa sëy mën na ko, waaye mënta toog ci néegam may boppam góor te ay kilifaam àndu ca, yëguñu ko. Xale bu jigéen bi nga xam ne mësta sëyi nag dañ koy yëgal, mënees na ko tànnal jëkkër waaye dañ koy yëgal. Suñ ko ko yëgalee mu noppi, waxul ne déedéet, ñu xam ne ànd na ca. Moo tax Yonent bi ne laa tunka ul ayyimu hatta tustamara, diisu maye jigéen ju ma sa sëyi lu dul dañ ko laaj ndigal ba mu wax ne maye leen ma ci aw làmmiñam. Wala tunka ul bikru hatta tustazana. Ki nga xam ne moom les di maye bu nekkee ab jàng, bales ko maye kilifa ga da caa boole ndigalam ñu door koo maye. Waaye bu ko ko waxee yëgal ko ko ne ko dama laa bëgg a may diw, mu noppi, ñu xam ne noppi ga moom moo wone nangu ga. Loolu moo di maanaay baati addis bi. Soo demee ci maanaa mi nag dafa wax ne sëy lu danger la, day dagan ci góor gi mu egg fa ndaw sa foo xam ne daf ko doon wattu te bëggul ku ko fa egg. Kon bu sëy bi xasee am, ndaw si dañ ko jàpp otage. Loolu moo tax Yàlla dafa tëral ay tëralin yu maandu, yu ànd ak yërmande, yu ànd ak xereñe ci jigéen ji, naka lay tànne ki mu nar a bokk di dundal. Dana ko tànn ci gis ko ba xam ne kii bëgg naa ko ndax moo nar a dëkk ak moom. Ñaareel ba moom jigéen ji moo gën a xam ay bëgg-bëggam ak ku mel nan la bëgg. Loolu moo tax Yonent bi ne ku mësoon a sëy kenn mënu koo maye lu dul ni dañoo jël ndigalam mu ne waaw ñu door ko maye. Ku mësta sëy nag buñ ko yëgalee tey mu di jàng kilifaam yëgal ko mu noppi daa nangu, waaye bu nanguwul du noppi day bañ. Jàng bi soo ko waxee mu noppi man ngaa maye ànd na ci. Jeeg bu mësta sëy soo ko waxee daa wax daa war a xool ne waaw nañ ma maye, waaye fekk waxul ne waaw nañ ma maye doo ko maye. Kàddu ku mësta sëy lañ soxla door koo maye. Noppi ku mësta sëy nag teg tàll na ak bëggam, waaye nag foofu maye bopp am maye sa bopp amul fi, ñu maye la fi rek ngay dégg, waaye addis bu waxul maye sa bopp. Yow mi mësta sëy bañ laa maye nañ la tàggu te na nga joxe sa avis ne nañ ma maye ñu door laa maye, waaye mënoo maye sa bopp.
Ki musta sëy nag manes na koo yëgal ne dañ laa bëgg a may diw, te fekk mooy ku mu xam, gis ko, seet ko, seetantal ko, su noppee ñu xam ne ànd na ca. Loolu moo di lislaam. Kon addis bi day tere nga takk jigéen ju masoona am jëkkër te ay kilifaam waxtaanuñu ak moom, mu joxe avion nangu. Laa tunkaxu jooju mu wax nag deesu takk, loolu dafa tegtale ne daf ko tere, dafa tere, yonent bi dafa tere ñu may jigéen ju masoona sëyi te laajuñu ko ba mu joxe avion ne d'accord naa. Dafa tere ñu maye jàng bu mësta sëyi te yëgaluñ ko ko ba mu noppi, te fekk kañ koy may xam na ko, gis ko. Waaye foofu addis bi tëggiinu mën naa maye boppam newu fa, mu ne su ko maye te tàgguwuñ ko ba mu joxe ndigal lañ wax ci kuy ku ba sa am jëkkër. Ñaareel ba mooy addis bi tere na nga jël jigéen ju mësta am jëkkër, ab jàng, nga di ko maye te tàgguwoo ko, wax ca ak moom. Kon jigéen ju ñu mësa maye ba mu sëyi ba tas, bala nga koo maye day joxe kàddoom ne nañ ma maye, su ko deful may ga doo ko def. Jigéen ju mësta sëyi mu di jàng, nga ilif ko bëgg ko maye, sañoo koo maye te xamul kan koy may, gis ko, nga laaj ko, yëgal ko ko ne dama koo bëgg a def, su noppee nga xam ne ànd na ca. Ba léegi sàkku gi ñuy sàkku yëgal ndaw si may gi, am nañu wax ne bàyyi mën naa maye doom ci kilifteefam ci forcé te doom ja matagula sëyi, comme ni Fatima, comme ni Aïchatu ak yonent bi ca jamonoy Abubakar. Waaye foofu itam dafa am luñ fi war a seetlu, ndax ba Abubakar di may yonent bi Aïchatu, booba atte bii wàcc na. Loolu tamit lu jar a seetantal la. Bu fekkee ne atte bi wàccul woon, kon atte bi du wàcc rek fekki Abubakar ca lam defoon mook Muhammad, mën naa wàcc juyoog ñoom ca loola. Ñaareel ba, su fekkente ni dañoo wax ne bàyyi mën naa maye doomam ju ndaw te du di te du ko yëg te ci kaw forcé, forcé mooy sax mu bañ ne bëgguma mu maye ko. Kon albikru tustasan lan la fi jëriñati? Kon nit ki kay su fekkee ni danga koy yëgal maye gi, la muy tekki mooy su bañee doo ko maye. Waaye su fekkee ni boo ko yëgalee ba noppi su ne bëgguma nga maye ko, kon kay yonent bi du wax jigéen ju mësta sëyi kenn du ko maye lu dul ni danga ko yëgal, ndax dane bu noppee nga xam ne ànd na ca. Kon ginnaaw nee na wa isnu a sumaatu a wala bo ñu laaj ko ne ko naka la ñuy xamee ne jàng bu ndaw bi may gi ànd na ci, mu ne an taskuta, su noppee nga xam ne ànd na ci kay mooy tegtal ne bu bañee ne duñ ma may doo ko forcé. Am nañu wax nag yeneen ngir dak ji wax ne bàyyi mën naa forcé doom ji tuuti maye ko, waaye ginnaaw bala nga koo maye te mu di jàng danga ko wax, te soo ko waxee li lay xamal ne ànd na ci mooy mu noppi, loolu moo lay war a nekkoon su bañee ne bul ma ko may sañu ko ko may. Foofu itam lu jara leeral la.
La tax nag yonent bi ne su noppee nangu na. Jigéen ju ndaw melul ni ab jeeg. Man nga ko bëgg a may nit mu am kersa noppi di fekk bëgg na waaja, waaye ab jeeg moom déedéet, soo ko yëgalee mu noppi déedéet, waaw maye ma day wax ci làmmiñam nga door ko maye. Noonu di ci gàttal, pour ma gàttalal leen ko nda yaatu na, mooy ni nga xam ne moom la islam tërali. Am na nag sax ñu dem ba wax ne bu fekkente ni yaa ngi maye ab jeeg nga yëgal ko ko mu d'accord ca ne bëgg naa maye ma, te ngeen wéet yéen ñaar, yow kilifa gi man ngaa maye. Am ñu ne déedéet, ab jeeg soo koy maye dangay woo ay seere, ba nga ko koy yëgal dangay woo ay seere, ba muy waxal boppam waaw maye ma day am ay seere, ndax ëllëg mën na laa wax ne yaa ma maye woon te bëgguma ki ma may, te doo amulay, waaye maa bëggoon bëggatuma moom. Saa yi ko jigéen waxee ba muy bëgg dafa ami seere. Kon jigéen ji ma sa sëy bala nga ko maye danga ko koy wax mu ànd ca ci làmmiñam ne la maye ma, te boo ko koy wax day am ay seere. Am na nag ñu wax ne jarul seere, waaye am na ñu wax ne day am ay seere. Waaye foofu yëpp boo gisee ni fi Yonent bi jàngalee déggoo fi maye boppam. Am na nag xadis yoo xam ne am na lu leen nax ba ñu yaakaar ne jigéen bu ma see sëy mën naa maye boppam, waaye la Yonent ba wax mooy jigéen de bu ma see sëy moom moo ëpp kilifteef ci boppam, waaye kilifteef ga eggul ci mu mën a wéet maye boppam, waaye nag kilifteef ga egg na ci feek newut waaw may leen ma kii bëgg naa ko, duñ ko maye. Jigéen sañ na ne kii laa bëgg nañ ma ko may, ñu door ko maye bu fekkente ni dañ ko mas a maye. Jigéen ju mas a sëy mën naa ñëwal boppam gis ku mu bëgg ne baay bëgg naa kii may ma ko, loolu mën naa nekk bu ci baay ba àndee maye ko. Bu baay ba gisee lu tax munta nekkit nag sañ na ne déedéet, waaye ndaw si moom sañ te ma kumba daal gën te sañ te gis Sàmba, Sàmba ne ko mosoon ngaa sëy magum jëmm nga, acca bismillah man magum jëmm laa, acca may naa la sa bopp. Loolu moom ak njaaloo la, waaye du ab sëy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi nag ma ñëw ak yéen ci isnul wali yi fi nikaax yi. Isnul wali yi dafa am ci ab sëy. Isnu sawjati laa doon wax, xamal leen ne ku ma sa sëy dañ koy tàggu, dañuy wax ak moom ba mu joxe accord ne waaw tam ami seere. Ku mësula sëy dañ koy wax yëgal ko sëy bi tam xam kiñ koy may. Bu dee jàng bu noppee ñu xam ne noppi ga ak bëgg la, waaye su bëggul dana déedéet. Loolu mooy côté jigéen ji dem di sëy. Ma dem nag ci côté góor gi nga xam ne mooy maye ndaw si. Dafa bokk ci li tax ab sëy mën a takkoo, bokk na ci li tax ab sëy ñu mën koo takk ñaari yëf. Bu njëkk bi moo di ndigalal kilifa, bu ñaareel bi moo di teewuk ay seere. Imam Ahmad Lo wax na hadis bi, nee na laa nikaa illa bi waliyin wa shahiday adlin.
Loolu imam Muhammad Ahmad wax na ko, waaye am na aaya bu ko jiitu, bu jiitu loolu. Sëy munta am ci lu dul ndigalal kilifa, ndax Yàlla dafa wax ne fankixu unna bi izni ahlihinna, fankixu hunna bi izni ahlihinna. Na ngeen di takk jigéen ñi ci ndigalal seeni kilifa. Kon soo takkee jigéen ju la may boppam ci ndigalul kilifaam, ab nekkaale nga yor, waaye amuloo jabar. Yaay Aïcha wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ayyuma imra'atin lam yunkihha alwaliyu fa nikaa'uha baatil, fa nikaa'uha baatil, fa nikaa'uha baatil, fa in asabaa falaha mahruha bima asaba minha, wa in istajaru nag fa sultaanu waliyu man la waliya la. Yaay Aïchatu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëpp jigéen joo xam ne takkee su ko ci ndigalal kilifaam, kilifaam toog maye ko, mbaa mu joxe ñu ko maye, mu ànd ak seere, sëy ba baaxul, sëy ba baaxul, sëy ba baaxul. Waaye su amee nag, su fekkee ni loolu am na, su fekkee ni jigéen dañ ko maye maye wiin woo xam ne kilifaam téewul, waxul mu maye boppam de, waxu ko, ñeneen maye ko la wax, ñi dul kilifaam, loolu la wax. Waaye jigéen taxaw maye boppam moom fenn hadis waxu ko fa. Jigéen joo xam ne takkees na ko te bañ koy takk kilifaam takku ko, mbaa mu joxe takkul sëy ba, mbaa mu joxe ndigal ña ko takk, buñ ko takkee sëy ba baaxul, baaxul, baaxul. Kon sëy bu ay kilifa toog takk te kilifa duñ kilifa ndaw, kilifay ndaw sax, tem am kilifa te àndu ci joxewul ndigal, booba la Yonent bi ne baaxul. Waaye jigéen ji dem may boppam góor ñoom ñaar dong, kooku moom amul ci hadiis. Loolu moom ak cagatu la, waaye du ab sëy. Su fekkente ni nag maye nañu jigéen ci lu dul ndigalal kilifaam, mbaa mu mayal ko boppam, lu may ci yeneen i pexe lañ ko mayee, bu fekkee ànd naag waaja ca maye ga, can ga moo ko moom. Bu ñuy tas sëy ba itamit can ga da koy yóbbaale, ndax la taxoon waaja di ko takk am na ko ca. Amaa jigéen juñ xamul kilifaam nag, buur moo koy ilif, moo koy maye. Kon kilifa gi day ñëw teew ànd ci, mbaa mu joxe ndigal. La ca topp mooy balañ koo maye day am ay seere yu teew. Yaay Aysatu wax na ko, Imam Ahmad Lo itamit wax na ko, laa nikaa illa bi waliyin wa shaahiday adlin, maanaam jigéen mu ne su ko takk ci lu dul kilifa da caa ànd ak ñaari way seere ñu maandu, mooy tax ñu mën koo maye. Kon mboolem hadis yi nga xam ne ñooy jàngale sëy, tudd ñu fi fenn fu jigéen sañ a mayee boppam. Xanaa kay fi mu tudd mooy fu ñu ko mayee te ko mayee du kilifaam, foofa moom dañ koy tàqaleeg moom. Waaye nag fankixuhunna bi izni ahli inna, jigéen mu ne su ko takk lu dul ci kilifaay ay ci ndigalal ay kilifaam,